Nuyu ñi seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, n'est-ce pas? Di ñaan Yàlla commencé ak bismillahi rahmaani rahim, yeggali ak alhamdulillah.
Kontaan nañu bu baax a baax, Néné Aïcha. Donc Maya dinañu retrouver tout à l'heure, donc koy wax internet yi, parce que xam naa ne ñu ngi koy xaar, parce que dañuy namm di defanteeg moom. Donc dañ lay bàyyi rek yow itam, wala ñu commencé rek suñu gis-gis comme tu veux.
Effectivement, donc ngeen wax ñu lan mooy seen thème, ñu dugg ci gis-gis ah.
D'accord, dama koy bàyyi papa. Papa, tey fan la ñuy dugg?
Day ni ngi dugg foo xam ne fu doy waar la, foo xam ne la ma leen waxoon démb ak bërki démb. Wutuma ci partenaire ndax man ragaluma kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ si ma weg leen lool, jox leenu cër. Démb ak bërki démb dafa am fu nekk, tey nu am fu nu dugg. Ñu ne infidélité de manière générale. De manière générale nag fu nekk ngay laal. Fu ne ngay laal diggante ñaar ñu waxtaan seeni wax deñ, diggante ko war doomu aadama dem defi leneen. Mais am na fànn goog ñu ne infidélité, ñu ne jigéen ju mànduwut. Ñu ne luy sabab sax, lan moo tax ñaare muy am jigéen di dema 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 dem ba tollu jamono jot dootul mën a màndu. Ku ñëw jàpp ci loxoom rek fëkk yóbbu. Ñii ne dem na ba doon aw lumbu, ñii ne doon na ba dem aw sax woo xam ne moo raw dorog. Su yëngatoo faaw nga jóg dem wuti ko. Ñu ne lu koy sabab, lan moo koy def ci jigéen, lan mooy indi ci jigéen mu dem ba day yor jikkoy gileem sëgg ci garab gi, am xelam nekk ca garab gële, nga xam ne su jógee ci garab gi mën naa dem ca garab gële. Ñu ne mu mën koo jural lu ne. Ñu ne nu am ci ñoo xam ne dina dema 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 dem ba maanaam mbaxana mi bopp bu ne yàgg caa dugg, mu dema dem ba mujj ñaq wa da cay bari ba su toogee day tooy. Day am ak ku xam fa may waxee. Su ca sëggee yàgg ca, loxo ya bañ caa jóg, kuur ya bañ caa jóg, mën naa dema dem ba su toogee su jógee rek soo xoolee sër ba ci ginnaaw xam ne kii day elle n'est pas fidèle. Te loola moo cay jàmm ak leneen ak leneen. La ca jig góor nag jigu ca jigéen, ndax la ca jig góor, góor mën na koo def, xëy na sunu borom sàng ko ca suutura, waaye jigéen mën na koo def mu di ko topp di ko topp ba ci ay doomam. Nit xuloo ak doomam, avancé ko baat boo xam ne wala wax ko loo xam ne fekk ndeyam a ko koy teg. Ñu ne infidélité la ca dig góor jigu ca jigéen, benn baaxu ca nag. Ñu ne lu koy indi sabab sax, amutub ustaas, amul ab moderne, amul damaa jàng école ba naan kayit yi, amul ci réew mi laa dëkk, amul ci kenn, ragaluma ci kenn.
Amul féministe, amul dara.
Ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Fu dëgg jotee rek su soobee Yàlla ak yonent bi ak borom Tuubaa Mbàkke dinaa ca jaar. Te fu mbaam mi wéqee ragaluma yat wi na dal. Bee boo nu woo bugaan, bee boo nu woo ku nekk, ndax man dëgg laay wax te Yàlla tax ci barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
On parle d'infidélité chez les jeunes couples, mode ou tentation. Mode la wala tentation li nga xam ne xale yi ñu ngi koy nekk di def nii, du ñëpp nag, mais on a choisi le thème parce que dafa nekk tendance, dañ koy gis ci société bi lu bëri. Sophie, ñu bàyyi la kàddu gi suñu defee tour de table en attendant série infidèle di ñëw, parce que day dugg ci biir plateau bi incha allah.
D'accord. Infidélité forme la rek, boo forme wor la boo xam ne man noonu laa koy woowee généralement, boo xam ne mi ngi dox ci diggante ñaar nit yoo xamante ni dañoo nekk te ñu bëggante. Parce que infidélité contraire u fidèle la. Mais nag dañu dem ba mu banal, c'est-à-dire nga dem ba tromper doomu aadama bi nga xam ne da nga nekk ak moom, dañ ko banaliser. Te aujourd'hui infidélité bëri na conséquence boo xam ne tax na ne tey góor yu bëri amatuñu confiance ci jigéen. Tax na tamit jigéen yu bëri lu leen góor wax mënatuñ ko gëm. De par ay jaar-jaar ak ay wor yu ñuy am ci wàllu infidélité. Tax na ne tamit base couple yi mënatul am, c'est-à-dire la confiance. Pourquoi léegi couple yoo gis base bi dafay raté? C'est parce que góor boo gis mës nañ ko infidèle, yàq xolam, wala jigéen boo gis tamit mës na ko dund. Ñu dem nag ba di ko banaliser. Man ci ñett yi laa koy tënk. D'abord damay wax infidèle mën na dal nit ci ñàkk ngor. Su ma ne ñàkk ngor mooy yaa ngi ànd ak ku góor ki bi dara dul dara, mu nekk ak yow, ngeen bëggante, nga xëy gis situation bu gën a normal, gis ku ko ëpp alal, gis ku ko ëpp daraja, nga bàyyi ko dem ci moom, wala nga boole leen ñoom ñaar di nekk ak ñoom.
Mais Sophie, est-ce que infidélité am na lu ko mën a justifier?
Non, moo tax ma ni maa ngi ñëw ci ñàkk ngor mi, parce que nga ànd ak nit wor ko ngir alali àddina, Parce que wor la.
Je reprends la question.
Oui.
Est-ce que infidélité am na tey jii lu ko mën a justifier?
Oui. Non, non, non. Amul luy justifier infidélité. Loolu laay wax. Dañuy wax par exemple lan moo koy indi généralement. Foofu laa tollu. Li koy indi généralement, ma taxaw ci ñàkk ngor des deux côtés. Parce que man infidélité amul góor amul jigéen, parce que ci ñaar yëpp lay metti. Jigéen bu ñu trompé day metti, góor bu ñu trompé dafay metti.
Non, je pense plutôt que Néné Aïcha, fu mu bëgg a ñëw ak yow mooy est-ce que lu ñu war a jël la daal di koy teg ci benn contexte, c'est-à-dire ne kii dafa infidèle parce que jëkkëram yorul xaalis, kii dafa infidèle parce que jëkkëram dafa yoom, kii dafa infidèle, ainsi de suite, ainsi de suite.
Boole la ak beneen nit. Déedéet.
Question boobu la la bëgg a laaj, je pense.
Bien au bien bien au contraire. Moo tax ma ni leen dama ñëw déjà ci cause bi. Pourtant parce que yooyu moom la ñuy gis. Ma taxaw ci ngor, après maa ngi dem ci jikko. Parce que su ma nee ngor, boo ñàkkee ngor lu ñëw dalay neex a këf. Bu dee jigéen nga, boo nekkee ak nit ngeen di dund ci ngor ba benn moment nga dem wor ko di ko boole ak yeneeni nit, bokk na ci ñàkk ngor. Nga nekk góor, jikko day am. Parce que di nga nekk ak doomu aadama ngeen di dund sekk àdduna, ay jikkoom doyu la. Au lieu nga xam ne couple complémentarité la, jàppalante pour li manqué ci kii nga nekk ak moom. Su fekkee góor la, li mu gisul ci Sophie day dem seeti ko ci Safia. Bu ko gisee ci Safia, li manqué ci Safia mu dem seeti ko ci Nenne. Donc kooku day dem ba li muy yaakaar ni moom mooy cause bi tax mu infidèle dafa nekk ci moom. Su ma ne jikko tamit day arrivé si jigéen. Nga nekk ak jigéen mu am un comportement boo xamante ni dara du la doy ci moom. Et li may wax du justificatif de. Dama ne tey boo nekkee ak nit mu am lu manqué ci moom, da ngaa war a dimbali ko ngir mu évoluer. Mais bëri na tamit ci des personnes infidèles yoo xam ne boo leen waxee tey lu tax ngay dem di tromper Sophie, dañ lay wax ne parce que Sophie nangam. Lu tax ngay tromper diw, mu wax la nangam. Donc day nekk ci ñàkk ngor, day nekk ci jikko et day nekk les personnes externes. Safia, da ngay gis tey, quand je dis personne externe, damay joxe benn exemple kese pour ñu mën a jàll. Je prends l'exemple des ex. Damay am habitude di ko wax samay xarit ak samay nit. Dama leen di wax: est-ce que vous vous rendez pas, doo leen seetlu ne ex yi dañuy réapparaître ci vie wu nit que quand ça va? Mooy nga nekk ak doomu aadama mu sàgganee la. Ex bi mooy ki doon koo nekkaloon.
Mooy ki nga nekkaloon ba bàyyanteeg moom.
Waaw, parce que père ex leer na, mooy ki nga nekkaloon.
Moo la gën a xam ex.
Bàyyi di ma wax ay waxu wolof.
Sëriñ si xamuñu ko.
Ex, ex femme, ex copine, sëriñ si xamuñu ko.
Waaw, déedéet, ex.
Ah.
Déedéet.
Papa, xam nga ex, on continue, xam nga ex.
Man xam naa ko, mais sëriñ si xamuñu ex.
Léegi maanaam d'accord, léegi ex mooy waaw, ku njëkk ki nga nekkaloon.
Ex mooy far wu njëkk wala ndaw su njëkk. Waaw,
Faru njëkk wala gel bu njëkk.
Day ñëw nekk tey parfois day nekk élément perturbateur ci couple ba nekk cause infidélité.
waaw, wala as ndaw su njëkk.
Dama koy wax nit ñi ma nekk généralement, dama leen di wax ne balaa ñuy mën a apparaître ci vie wu nit nga stable. Boo xoolee nit day nekk en couple wala mu marié wu, ma am nañu xeebul sax marié yi. Nit day marié wu sax, ex am ñëw apparaître ci vie wam wala couple am. Léegi soo amul xel bu doy, bu fekkoon nit koo noboo nob bu metti ba ngeen bàyyante, ba nga retrouver une personne meilleure, dina ñëw jéem a dugg ci sa vie pour mën a
Papa, yaa ngi dégg kon na bon, kon na bon,
Ba nga retrouver une personne meilleure.
waaw, maa ko wax,
kon na bon.
Waaw, dégg nga de, mais du ko wax olof.
maa ko wax, maa ko wax.
Nee na koo doon defal di defal di defal ba mujj nga dem a dem ba gis ku ko tane.
Waaw, waaw, wax ma tane de,
Ku ko tane ci naka? Ah, une
Meilleur la wax, une
gën, ku ko
personne meilleure.
personne meilleure.
gën, ku ko
Une personne meilleure.
Ku ko gën?
gën,
Waxuma ku ko tane, léegi mu ne nga dem ba gis ku ko gën.
ko gën.
Su ko gënee nag da ngay jàdd.
Waaw, su ko gënee mooy dama ne waxuma ne kooku ex la papa, mi ngi ci ki nga nekkaloon.
Waa demal, waa demal, waa demal,
So yéen a ngi may dégg de.
Bu baax.
Neew ma ne da nga nekk ak nit, neew ma ne da nga nekk ak nit gis ku ko gën dem.
demal.
Dama ne kooku ex la ba pare. Yaa ngi ak doomu aadama ngeen nekk.
Jubu leen.
Donc ñaar yi mooy ay causes yoo xamante ni man Sophia dama koy gis généralement quand les gens sont en couple te muy nekk ay éléments perturbateurs yiy causer infidélité.
D'accord. C'est parfait. Dañuy introduire vite fait rek. Oustaz, yow loo ci xalaat laataa may jox Prosper?
Ok Sophia, jërëjëf. Li ma
Nuyu ñi seetaan fii ci Sénégal ak bitim réew, n'est-ce pas? Di ñaan Yàlla commencé ak bisimilahi rahmaani rahim, yeggali ak alhamdulillah.
Kontaan nañu bu baax a baax Néné Aïcha. Donc Maya dinañu retrouver tout à l'heure, donc koy wax internet yi parce que xam naa ne ñu ngi koy xaar parce que dañuy namm di defanteeg moom, donc dañ lay bàyyi rek yow itam wala ñu commencer rek suñu gis-gis comme tu veux.
Effectivement, donc ngeen wax ñu lan mooy seen thème, ñu dugg ci gis-gis ah.
D'accord, dama koy bàyyi papa. Papa, tey fan la ñuy dugg?
Day ni ngi dugg foo xam ne fu doy waar la, foo xam ne la ma leen waxoon démb ak bërki démb. Wutuma ci partenaire ndax man ragaluma kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ si ma weg leen lool, jox leenu cër. Démb ak bërki démb dafa am fu nekk, tey nu am fu nu dugg. Ñu ne infidélité de manière générale. De manière générale nag fu nekk ngay laal.
Fu ne ngay laal diggante ñaar ñu waxtaan seeni wax deñ, diggante ko war doomu aadama dem defi leneen. Mais am na fànn gokk ñu ne infidélité, ñu ne jigéen ju mànduwut, ñu ne luy sabab sax, lan moo tax ñaare muy am jigéen di dema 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 dem ba tollu jamono jot dootul mën a màndu, ku ñëw jàpp ci loxoom rek fëkk yóbbu. Ñii ne dem na ba doon aw lumbu, ñii ne doon na ba dem aw sax woo xam ne moo raw dorog, su yëngatoo faaw nga jóg dem wuti ko. Ñu ne lu koy sabab, lan moo koy def ci jigéen, lan mooy indi ci jigéen mu dem ba day yor jikkoy gileem, sëgg ci garab gi, am xelam nekk ca garab gële, nga xam ne su jógee ci garab gi mën naa dem ca garab gële. Ñu ne mu mën koo jural lu ne. Ñu ne ñu am ci ñoo xam ne dina dema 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 dem ba maanaam mbaxana mi bopp bu ne yàgg caa dugg, mu dema dem ba mujj ñaq wa da cay bari ba.